Combat bu doy waar mi ngi nii ci digg géew bi. Gris Gomagui Sarr moo nekk nii, moo bàyyi ko Tëngéej, mooy jaay 7 bolok ba 8 bolok. Mbër la, Mama yaa moo ko indi, Sokosi moo ko indi, moo war a dajeek Tyson Guinguinéo. Ñoom ñaar a ngi noonu ci digg géew bi. Gris Gomagui Sarr, grand combat la jógee fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf, waaye tey ñu jox ko Tyson Guinguinéo. Ñaari poids lourd lañ ñoom ñaar. Ndeysaan, mu ñaa production tey moo nu fi woo. Sunu xel mi ngi sunu baay ba Serigne Modou Ñaa, fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ndeysaan, waaye structure bi ba tey mi ngi wëy. Jël leen Tyson Guinguinéo mi, waaye li mbaa jàmm la. Waaye jël leen Tyson Guinguinéo. Allahu akbar, allahumma laka sum, la ilaha illallah. Ay waay Tyson Guinguinéo waay. Ah, Tyson mi ngembam li moo njëkk a doy waar, waaye ki muy bëre xale la de. Waaye Gris Gomagui ngi noonu, Gomagui Sarr, ngembo ngemb fulaadu bi, moo ngembo ngemb fulaadu bi, bàyyi ko Tëngéej, bàyyi ko Rufisque, bàyyi ko Diamniadio, ndeysaan, bàyyi ko Sébikotane ak fépp. Ndeysaan, Gris Gomagui Sarr, attention, Gris champion la, moo gën a féete xale. En tout cas état moo gën a neex a xool. En tout cas combat bu am enjeu, mbokk yi, journée bi yëpp combat bi moo ci gën a neex. Tyson Guinguinéo, Gris Gomagui Sarr. Yes, jël leen. Ana ñu ànd ak Tyson Guinguinéo? Waaye Tyson, waaye Gris Gomagui Sarr def na mobilisation bu am solo, moo ànd ak ñële. Ana ñu? Gris Gomagui Sarr moo mobilisé lii lépp moo ko indi, mobilisation bu am solo. Yéen ñi nga xamante ni yéenay commentaire Jamarlo TV, seen YouTube bu mag bi leen di toppal lamb ak leneen lu ni mel. Est-ce que Tyson Guinguinéo mi waratina bëre? En tout cas loolu la njëkk di ñëpp di laajte. Waaye nag ah Tyson, waa mais jëlal leen ma Tyson Guinguinéo. Waaye Tyson, waaye Mouhamed Ndao Tyson la tuddee boppam, le roi des arènes. Ndeysaan, Gris Gomagui, Gris Gomagui Sarr moom lan jàkkaar lool moom Gris Gomagui. Tyson Guinguinéo moo la wan ginnaaw. Arbitre sifflé na. Gris daw na, jël na ko, plaqué na ko, daan na ko. 2 secondes, 2 secondes la ko daan. Gris Gomagui daan na Tyson Guinguinéo. 2 secondes, 2 secondes. Gris xeexut ak moom, daa ñëw jël ko rek daal di koy daan. Ñoo rapporté jotu ñoo wax, ñu doon xaar pour 8 minutes jotul am. Gris Gomagui Sarr daan na Tyson Guinguinéo. Laa ilaaha illallah. Mbokk internet yi, mbaa Tyson Guinguinéo mi mbaa waratina bëre? Kii est-ce que CNG waratina ko bàyyi mu bëre? Loolu yéen ñuy commentaire yéen laa koy bàyyee. Ndeysaan, est-ce que waratina bëre? Ndeysaan, Gris Gomagui, ndeysaan, oh def na lu rafet. Ndeysaan, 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 oh li rafet na. Waaw, li rafet na. Tyson Guinguinéo, Gris Gomagui, ndeysaan, ndeysaan, ñi ngi ambiance, ça c'est beau, li rafet na. Ndeysaan, mag ak rakk la, def na lu rafet, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndeysaan, oh Gris Gomagui, ndeysaan, Gris Gomagui ngi noonu, moo daan Tyson Guinguinéo. Ndeysaan, waaye Soko ngi noonu, Gris ngi noonu ak soppe bi. Waaye Boy Naar, Boy Naar a ngi noonu, le grand champion, moom it na ko lamb jël. Boy Naar champion la, moo ñu woon tey Gris Gomagui, ndeysaan, ak Sokosim ak Mamaya. Gris Gomagui ngi noonu, ndeysaan, ñu ñoo ànd ak Gris Gomagui. Waa kër Gris Gomagui ngi nii, ñu ñoo bàyyi ko Tëngéej, ñu ñoo bàyyi ko Tëngéej, ñu ñoo bàyyi ko Tëngéej. Oh, fan si club Gris Gomagui ngi noonu, ñu ñoo bàyyi ko Tëngéej, lébu yaa ngi noonu. Gris Gomagui def na mobilisation bu doy waar. En tout cas diggante ak Pakala combat bu neex la. Ndeysaan, gis nga ko, lébu yaa ngi noonu, ñi ñoo.
Ànd ak Gris Gomaay gi. Gris gi noonu ndeysaan. Sama waaw. Gis nga ko. Pare ngeen mook Pakala. Mook Pakala pare ngeen. Pare ngeen mook Pakala. Ñu ñëw ànd ak Gris Gomaay gi. La facilité de Teungueth, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met kaw Gris Gomaay gi Saare. Gris Gomaay gi def na mobilisation bu doy waar. Gis nga ko, lii lépp moo ko andi tey fii ci arène nationale. Journée Mouniang production, digganteem ak Tyson gin gi neew la woon. Gris Gomaay gi jàpp ko daan ko ci 2 secondes. Digganteem ak Pakala coow li bari na, na ko promoteur yi dox day taxaw. Pakala bu Mbuur ak Gris Gomaay gi, loolu lamb la ndeysaan, loolu mënul ñàkk. Mobilisation bu doy waar. Xoolal ma jigéen ñële sa kaw, ñële ñëpp Gris Gomaay gi lañ àndal, ñii ñëpp ñoo ànd ak Gris Gomaay gi ndeysaan. Mais Gris gi noonu ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak ay champion, ànd ak Boy Naar, ànd ak Sococim. Boy Naar tamit champion la, na ko gars yi jël.